Asalaamaaleykum wa rahmatulah, asalaamaaleykum. Fall 94 Walf Sénégal moo dellu si di leen siyaare bu baax, di siyaare mboolem kuy topp Fall 94 Walf Sénégal. Ñu ngi lay siyaare bu baax, di siyaare sunu mbokki diaspora yi, sénégalais yi nekk ci diaspora bi partout dans le monde. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal bu baax a baax. Di jaajëfal sunu partenaire bi di Assane Mbaye, nekk fële ca diwaanu Maroc, di xale wax dëgg Yàlla, di yëngu ci wàllu commerce wala jënd ak jaay, di def ay business yoo xam ne macha Allah fële ca Maroc, muy doomu sénégalais. Yaakaar naa ne képp koo xam ne am nga marchandise mu nekk fële ca Maroc, yaakaar naa ni boo bëggee sa mbokk mi nekk fii Sénégal jot ci, boo ko joxee Assane Mbaye, incha Allah rabbi dana ci jot nu mu gën a gaawee. Kan nag ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen joxaat seen wàccuwaay nag bu baax a baax a baax. Di wax rek ñi ngi jaajëfal bu baax a baax ñi nga xam ni ñi nga ànd ak Fall 94 Walf Sénégal saa su nekk rek ci wax dëgg Yàlla vidéo yi nga xam da koy jàllale ci kanalam bii di YouTube bi. Kan nag commentaire yeeg audio yeeg vidéo yeeg yëpp am na solo, ñu ngi koy gis bu baax a baax a baax. Di leen jaajëfal rek bu baax a baax a baax a baax. Waaw, kon tey fan lañ jëm? Tey ñu ngi jëm ci, yaakaar naa ni njabarkat yi nga xam ne nii daanaka lu ñëw rek ñu daaj ciy sóobu taq ci répp nag, duñ ko bàyyee kenn. Muy ñoo xam ni kenn xamul ay sëriñu buxaaba lañ, kenn xamul sëriñu njabar lañ, kenn xamut ay sëriñu businessman lañ, kenn xamut sëriñu lan lañ. Waaw, waaye nag sunu borom gis nga ko, daanaka mën naa ne boo xoolee fom yi rek ci la leen di dénoncé ñoom ñëpp ñi nga xam ne doonuñu dara. Waaw, ndax boo xoolee tey internet bi ak réseaux sociaux yi, bari na ci ñoo xam ne tey jii fom yi nga xam ne rek wax dëgg Yàlla daanaka mën naa ni fo dong lañ ko mën a jàppee. Ñoom ñu ngi ci ñi ngi jaay ngóora ak di ci jaay ni maanaam dañ ci wane seen bopp yow, te fekk ni maanaam sunu borom moo leen di dénoncé ñoom ñi nga xam ne xamuñu dara. Waaw, dafa am sëriñ yoo xam ne ni lii ñu tal sax taluñu ko. Naam, côté bii ñu féete ne am na ñu ci féete, mais du ñu ñëw di wane seen bopp, di présenter seen bopp, di def promotion seen bopp. Maanaam mu mel ni loo xam ne rek ñoom si seen biir dañuy njëkkante ak di pëccoxonte ak di njëkkante nit ñi, waaye nit ñi dañoo yeewu léegi ci lii. Waaw, moo tax nag boo gisee fom yi tey yi nga xam ne ni mooy fom yi, ci la leen sunu borom di leen dénoncé ban xam ne ñoom ñii dun dara. Ndax am na ci yoo xam ne ni ñu ci bari ñoom ñii, ñoom sëriñu boxaab yi, sëriñu njabarmaan yi, wax nañ ni Sénégal du dem quart de finale. Bañ ko waxee yàgg na. Am na ñoo xam sax nee nañ Sénégal du génn premier tour. Am na ci ñoo xam ne sax dañoo waxoon ni maanaam Sénégal du dem demi finale. Léegi nag loolu yëpp anamu tey? Ñoom ñëpp ñu ngi nii ci internet bi. Yaakaar naa ne ku dugg ci internet bi da nga leen gis. Nga xam ne réseaux sociaux yi macha Allah, man de dama leen félicité bu baax a baax a baax a baax, ndax ñu ngi dénoncé loo xam ni bu doon benn tey ji ñu ngi dénoncé fukk. Boo waroon a xam benn tey da nga xam fukk. Maanaam ñii nga xam ne ni maanaam rek chaque jour rek dañuy bëgg a féetewoo rek di nax nit ñi. Nit ñi nag aada woo loo xam ne ni jàpp nañ loolu moom tànk rek amuñu ko, dañuy am problème ak yooyu noonu. Dañuy dem ba sax dañuy fàtte sunu borom, te xamul ne sunu borom moom moo bind ñëpp. Am na ñoo xam ne ay sëriñ dëgg lañ. Waaw, ñoom tëluñu sax nekk fii di nekk ci ay télé ak di nekk ci ay réseaux sociaux, tëluñu ko. Seen digganteeg seen borom lañ tal ak nan la ñuy yërëmee jaam ñi. Waaye ñoo xam dañuy mel ni dañuy pëccuxoo nekk ci loo xam ni daanaka mën naa la ñuy wax ak lay am day wuute, te chaque jour nag ñu gis seeni fen ba pare nag xoolal continuer mel ne du ñoom. Man looloo ma njëkk a yéem man ci ñoom. Waaw, loolu day wane ne rek saa su nekk rek sunu borom di leen wan boppam rek, ndax dafay mel ni ñoom dañuy naagu wala ñu nekk dox, wala bu fekkoon sax mën naa ne xam bu fekkoon tax tey yow xam nga ni seet nga li nga seet antuwul, xëy na bis ba ak ña nga seetal, xëy na rawaan ya ci aju yooyu mën naa am mu pause comme yéen moom daanaka mën naa ni façon bu ne mën a ngeen ko. Man dama leen a yërëm sax, ndax da ngay gis ni maanaam da ngay gis maanaam ni maanaam boo xoolee réseaux sociaux yi, yenn site internet yi sax dañuy xam ne ñii li ñuy wax dara amu ci, waaye dañ leen di promouvoiral, di leen yóbbu, di dem foofu ne di leen dékk micro. Xam nga ñu bàyyi fi nag ñoo xam ne ni ñoo amal réew mi njariñ laa lay wax nii, ñoo amal réew mi njariñ de, dañ leen fay bàyyi. Fekk ñoo xam ne amulu réew mi njariñ, business dong la ñuy def, ñuy woote ab sëriñ laak lii la. Ndax yow gis nga ko, lu ne la ñuy wane léegi ci si internet yi, ci réseaux sociaux yi, di indi ay affaire yoo xam ne nii di ko méngóol ak yoo xam ne daanaka mën naa ne ci doomu aadama ak wormaam ak doomu aadama nga xam ne ko Yàlla wormaale. Mais ñoom si seen jëmmi bopp loolu dañ koy bëgg di dénoncer, parce que loolu li ko waral mooy sunu borom moo leen di dénoncer. Ñun ñi nga xam nag ñoo fay dem di leen tàllal loxo, di leen ñaanloo, ñu ñuy nax, ñu leen di jox xaalis.
Te saa su nekk nax yi rek, chaque jour rek ñuy tombé ci pièce nax yooyu noonu. Te pièce nax yooyu noonu, réseaux sociaux yi def nañ ci seen kemt lay kattan, wax nañ ci lu ne, def nañ, parce que ñoom pëcc xoo la ñuy def, te lu ñëw rek ñu riir ànd ca taq ci ripp nag, kenn ku ci nekk di ci wane sa bopp. Waaye suñ borom moom it di leen di ci wane ñi nga xam ne rek doonuñu dara, doonuñu dara, di leen dénoncer rek, te nit ñi maanaam duñ ko xam mukk. Dama bëgg nag ngeen ubbi seen bopp yi te ubbi seen xel yi te xam ne gis nga sëriñu businessman yi nekk ci internet bii nii xamuñu dara. Sàkku suur ñu wax loo xam ne nii dara du ci am, te buñ ko waxee xam nañ ne dara du ci am, waaye bu ëllëgee day mel ne du ñoom, dañuy nekk ci leneen. Fi ñu toll nii bu football bi jàlloon, ñi waxoon ci football bi naan demi final la ñuy yem, quart de finale, loolu yëpp ay business la rek. Tey ji maanaam ñu tombé wax nii rek tante mu bu ko defee nag ñëpp daan ni ah sëñ diw de moo ni woon nangam, te fekk loolu dafa tombé rek. Loolu day am sax ci doomu aadama yi nga xam ne nii wóotewul ab sëriñ, doomu sa aadama yi dong yi dox ci, ndax suñu borom dafa xarañ xarañ goo xam ne nii ku xamul nu àndeek mbindeef yi lu baree bari war nga cey maadu bu baax a baax a baax. Ndax gis nga ki la gën a ragal Yàlla moo la gën a ragal di la jox ab si maanaam di juger loo xam ne ni maanaam mën na ko wax xam ko, waaye du ko ñime sax, ndax xam Yàlla gi ak xarañam ak ragal gi nga xam ne ragal na ko Yàlla. Waaye ñii daray iman nekkut ci ñoom. Lu ñu wax tey danañ xam ne ay fen la, ay nar la, waaye na ngeen ma jégal ci wax bi, waaye bu subaa la ñuy gën a mel ne du ñoom. Kan nag ñun ñi nga xam ne nag saa su nekk ñoo ñuy gënale ay saraxi nag ak ay ginaar ak ay xaalis bu dul jeex ak yooyu yëpp, xam leen ko bu baax a baax, surtout nag waa extérieur. Yéen a ngi bëgg a dee, sonn ngeen trop, ndax saa su nekk guddeeg bëccëg fu ne danañ leen fa jaar. Am nañu ay ndaw yoo xam dañ leen wàcce ci terrain bi, ñuy def ay pièces yoo xam ne ni ñu complot seen ñooñu noonu, te loolee ñuy def dara amu ci, ab complot la rek. Kan nañ bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax fo mi dong di football bii rek tey jii suñu borom wane ne ci ñoo xam ne xamuñu dara, dénoncé na leen ban ba nit ñëpp xam ne xamuñu dara. Te ku dem ci internet bi da nga gis sëriñ yooyu noonu nga xam ko bu baax. Sëriñ bu mat sëriñ tal na leneen lu dul nekk di wax ci ay marsoog yi kenn xamut. Moom digganteem ak borom ak digganteem ak jaam ñi nu ñu mucc ëllëg, ñooy sëriñ yi nga xam ne moom. Mais sëriñ yi moom sëriñ yi businessman lañ, sëriñ yi njabar lañ, sëriñ yoo xam ne nañ ba takkook saytaane, ànd ak saytaane, jàpp ni maanaam ñoom boo leen fekk ci li nekk maanaam sa àdduna day tukk say. Te loolu nit ñi war nañ ci amaatu ubbeeku bu baax a baax a baax a baax, xam ne suñu borom moom dafa ànd ak mbindeef yëpp, te ku xamul suñu borom nu mu ànd ak mbindeef yi yu baree baree bari da nga cee war a maanu. Sëriñ yi nag duñu sëriñ dara, sëriñ internet lañ rek, ñoom seen yoon nekku ci. Fi ne bari na ci sëriñ yoo xam ne ni ñoom juum nañ bu yàgg, waaye teewul ba rek ñu ngi jéem a jubbanti naan léeg léeg li. Mais li ma leen bëgg a xamal daal mooy ngeen yeewu ci ñii te xamee leen bu baax a baax a baax a baax, te ngeen xam ni réseaux sociaux yi am na solo trop. Buñ leen doon wan benn tey ñu ngi leen wan fukk pour ngeen gën a yeewu. Ñu ngi siyaar ñëpp di joxaat ñëpp seen wàccuwaay.